Lenn ñeent yi rek lañ ciy xaar, ndax Touba nag dañoo am suñuy intérêt te def nañ suñu devoir. Xam nga man du man maay delluwaat Touba di fa wax laajal lenn Sonko, xalaatuma ko. Xanaa mu teg lu wow comme parce que as gor bët bu rusul toj. Réalisation nag yam tollool yëpp def na ko, ndax Touba ñeenti problème yi lañ am.
Mooy?
Ndox mi ñuy naan mu sell ak ndox ndox mi taa ci kaw.
mi taa ci mbedd
Ndox mi ñuy naan, autoroute de l'eau bi, plein campagne la Cheikh Tidiane Dièye ñëw ñu signé contrat yi.
Kii mu nee commencé nañ ko sax.
Commencé nañ ko. Assainissement bi tamit, balaa màggal, li wër jumaa ji, Sonko nee na ndox dootu fa taa, te lu mu wax ñeme naa ko waat.
Li wër jumaa ji.
Li wër jumaa ji. Beneen bi mooy Cheikh Tidiane Dièye cumulé na kii bi, te balaa màggal gi ñëw, normalement travaux yi yow war nga cee dugg di dox ci biir. Ñu dese nag ñaari problème yoo xam ne yaramu màggal la Touba, foo laal day metti.
Mooy?
Macky Sall day bukki fajar Touba dañ ko.